Xalif général bu Medina Baye di Sëñ Mahi Niass daal dina yegsi fii ci frontière Gambie di dëkk bi lee di Karang, gannaaw bi nga xamante ni rek daal dina def liggéey bu rafet foofee ca réewum Soudan, ca Darfour. Ca noonu mu daal di fa am ndam lu rëy, wala sax àdduna ba daal da am ndam lu rëy, ndax mbir bi nga xamante ni daal na ko fa def mooy jubóole kii yoo xamante ni ay guerre rek la ñu doon def foofee ca Darfour. Ci noonu la leen daal di jubóole. Ci gannaaw loolu mu daal di ñibbisi fii ci Sénégal. Mbooloo mu takk daal di ko teexu di rafetlu bu baax a baax li nga xamante ni lii di réew yi daal dinañ ci def naka def nu nekk ngir rek daal di jubale ñooñu le. Waaye nag moom mi nga xamante ni missionnaire la, missionnaire bu mag bi di xalif général bu Medina Baye moo daal di mujj réussir li ñu mel la. Ci noonu mu daal di fa jóge Sénégal fi nga xamante ni lañ ko daal di teexoo, mbooloo mu takku daal di génn rek rafetlu li nga xamante ni daal na koo def foofee ca Darfour. Ci noonu mu daal di ñibbisi, ba ma ñibbisee rek la daal di wéyal tournéem dem fële ca réewum Gambie. Ci réew moomu li nga xamante ni moom ak Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Sëñ Mahi Niass daal di fa jubali foofee tamit mu daal di fa def liggéey bu mucc ayib. Gannaaw loolu mu daal di jaar fi nga xamante moo di Karang, mooy frontière diggante Sénégal ak Gambie. Fii tamit mbooloo mi génn ngir teeru ko mu jëm fële ca Gambie. Ci gannaaw noonu mu ñibbisi tey jii mu jaar fi nga xamante moo di Abdourahmane Ndaw Al Karim mi nga xamante ni ñëpp xam nañ ne mbirum diine rek ko ñor, di def liggéey bu rafet fi nga xamante ni moom mooy fii ci Sénégal, rawatina ci commune bu Karang. Sëñ Mahi Niass di xalif général bu Medina Baye moom daal di jaar ci kër gi, kër nga xamante moo di Abdourahmane Ndaw Al Karim, toog fi ab diir tuuti, yàggut fi yàgg googu sax la daal di rek duggaat otoom. Laata muy duggaat otoom daal dina ñëw ba ci jumaa ji ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi daal di nekk, ñaanal tamit ñi nga xamante ñoo fekkee mbir mi, waaye tamit ñaanal li nga xamante moo di réew mi le, waaye ak commune bu Karang. Ci noone mu daal di rek ñaanal ñenn ñi nga xamante ni tàllal nañ ko ay loxo. Missionnaire bu mag bi nga xamante ni jubale lii di ay réew wala jubale ñoo xamante ni saa su nekk ci geex la ñu nekk, loolay nekk loo xamante ni bokk na ci liggéeyam di lu rafet, ñëpp di ko daal di rafetlu bu baax a baax. Gis ngeen ko, mu ngi noonu di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo di askanu Karang, ñi nga xamante ñoo ñooy tàllal seeni loxo, mu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Doomu aadama yi kenn ku nekk di ñëw di tàllal loxoom ngir sëñ bi daal di leen di ñaanal. Gis ngeen ko, moom sax mu ngi noonu ci dëppaat fi nga xamante moo di ci Kaolack, ci la daal di nekk. Sëñ Mahi Niass mu ngi noonu ci biir oto bi war a rek ñibbi, waaye nag Karang am na loo xamante ni lu rëy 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 la, ñëpp ñu ngi koy daal di rafetlu bu baax a baax. Xalif général bu Medina Baye mi nga xamante ni lu rafet rek lay daal di def ci réew mi, muy mbir moo xamante ni Sénégal yëpp a ngi koy rafetlu. Missionnaire bu mag bi, comme ni ma leen ko waxee, mu doon mbir moo xamante ni lu am solo la. Kon nag sëñ Mahi Niass ñi koy sant di ko gërëm, di ko wax na rek yàlla na yàlla guddal fanam,